Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Asalaamaaleykum patriote yi. Waxoon naa leen ci nguur gi, seen journaliste renseignements généraux amul ku ci toog ci plateau wala fenn jël li may wax dindi ci lu toll ni tarfatal ay ni sañuñu ko. Man ña gérer enquête ba nekk Maroc. Ñëwoon naa leen xaaj benn Brahim, maa ngi ñëw. Amadou Ba, yow maa ngi ñëw ci yow ak seen affaire nationalité ak jàppal bàyyi. Xoon naa leen affaire drogue bi, naa leen ñëwal étape par étape ba ñëwal leen ci Sénégal, ñan ñoo ci taq, nan lañ ci taqee, ku nekk luy sa rôle ak kañ la ak ban date la ak liñ ci am. Maa ngi ñëw ak yéen, yàqamtiwuma leen de. Dama leen bëgg naga ma tënkal leen lan mooy souveraineté dëgg. Est-ce que xam ngeen Émirats arabes unis? Yéen a ngi naan Karim keroog le premier ministre bi bind benn décret ni carrément génnee nañ ko, léegi nekkatul français keroog. Kon waa PDS fen yan ñu fi daan fen ñoom ba ñuy yoree dëkk bi, di fen fen yu metti, yàq dëkk bi yépp. Macky Sall ànd ak ñoom ba Macky Sall génn ci ñoom, jëlaat dëkk bi, àggale seen continuité, seen fen yooyu ak sàcc gin fi nekkee woon ñoom ñëpp, ba ñoom ñëpp majorité bi ngi ci Macky Sall nii. Ñoom la rek ñoo gën a yées ñëpp, ñoom ak Macky Sall, APR ak PDS ñoo yam rek, benn danu copie conforme. Waaw, léegi nag ñu bëgg ñu génnee ci cadre Sonko, du dox. Karim dama bëggoon sama bokk ci élection yi, xool bu ndee ndeyam ak baayam ñoom moom Sénégal, tëdd Qatar ba soo xol sedd, lu ne xew fi ak ay candidats yoo xamante ni kenn xamul leen, tëdd nelaw, sénégalais yi daj fi lu ne, mosoo leen dégg ñu taxaw télé ni ceeb bi yokk nañ ko, courant yokk nañ ko, sénégalais amuñu lu ñu lekk, inondation, mosoo leen dégg. Élection jot rek Macky Sall jënd ay candidats am, xaw ma ay docteur, xaw ma lan, ay Anta Babacar Ngom, xaw ma Ndiaye, xaw ma lu mu sant, candidat yoo xamante ni man dama ni ñii xanaa ñi seen ndey ak seen baay ñoom ñoo moom dëkk bi wala lan? Qu'est-ce qui se passe? Ak ñii naan ci opposant opposition bi benn liste bu ñu bind signé naan dañuy jox Macky Sall. Mais ngeen baal ma ci wax ji quoi, mais ils n'ont qu'à aller se faire pour ñu respecter ñu ñun sénégalais yi. Mais ñun kon Sénégal benn nombre bu ndaw daal ñoom ñoo moom, ñoom ñooñu moom quoi, ñooy sunu ndey ak baay, ñooy toog bind wax bu danoo war a reporter élection, waruñu reporter élection. Ñun sénégalais yi ñun daal ay jaam lañu quoi. Allez vous faire pour calendrier bi dañ koy respecter, élection dina am. Te ni naa leen bu droit buñ ko waxee rek dëgg rek, nitu dëgg rek taxaw. Sonko kenn mënu ko tee nekk candidat. Xaw ma nag bu nekkee maa tay la am moo fi am. Du ngeen rus sax dem di dunguru ji ay Macky Sall. Lii la Sonko uteeg yéen, dem di ka saraxu. Sonko luñ ko mës a tegu population bi la koy jooytu, du ko jooytu ay Macky Sall. Population bi lay wax ak ñoom. Ñàkk fayda weesul dem naan da ngeen di jooytu ay Macky Sall. Ma ñëw avancé tuuti, dafa am fu ma bëgg a ñëw ak yéen. Amadou Ba, yow maa ngi ñëw say Émirat. Xam ngeen Émirat fii, pour nga am seen nationalité, sa yaay bu dee émiraté la sax taxul yow nga juddu fii ci dëkk bi am nationalité. Sa yaay laax bu ko nekkee sax émiraté la doo ko am. Il faut sa baay nekk émirati 100% pour nga am nationalité. Te bu ñu demee ba ci yenn position yi, poste yi, say ba sa papa rek am nationalité, sa yaay amu ko, yenn poste yi doo ko laal. Il faut nga nekk un vrai émirati de père de mère ba pare ñu juddoo fi nekk ay émirati, pare yow it nga ñëw nekk émirati. Mooy tax nga dugg seen gouvernement, nga def élection mairie, ñu jox la ay nga nekk mairie wala gouverneur, nga nekk maire wala gouverneur. Ñun Amadou Ba ba léegi ñu ngi naan Guinéen la du Guinéen, jàppal bàyyi. Léegi kooku moo toog nee na moo ñuy diriger. Xam nga enfant gâté, xale yu ñàkk fayda yooyu, ñàkk jom, toog toog ñu lay defal lépp. Yéen tàppet bu mel ne Amadou Ba kon ngeen bëgg a jox seen dëkk koo xamante ni ragal na sax dem ak nit élection naan noo kii warul bokk ak kii. Ñun góor lañu bëgg Sénégal, tant que un vrai homme yoru ko, Sénégal du avancé. Nagal ma pousse tuuti balaa vidéo bee jeex. Maa ngi leen doon wax affaire drogue boobu, pareegu ma ñoo pareegu ma de. Mindaanu Xaaj Ben Brahim Escobaru Afrique bi lanu audité keroog. Xam nga lu mu wax? Nee na 2013, 2014, 2015 maa ngi doon liggéey ci kër gi. Chaque fois bu drogue ñëwee ñu war ko distribuer, président Wiraat bi dama ko fa daan gis, ñu def seen benn réunion avec des vingtaines de personnes, ñu war a distribuer drogue bi. Daan naa ko gis, xàmme naa ko fa. Ñu audité ko pare mu dem yoonam. Léegi après ñu ni Amérique latine la Xaaj Ben Brahim dafa am équipe groupe boo xamante ni Ñoo koy jëleel drogue bi foofu. Bu ñu ko fa jëlelee vers les pays de l'Afrique de l'Ouest, notamment le Sénégal. Sénégal, man maa ko wax, man Zeyn Mohamed Fall, Sénégal, la Guinée-Conakry, la Guinée-Bissau et la Sierra Leone. Une grande quantité la ñuy transporter voie terrestre vers le Mali et le Niger, jaar Algérie ak Libye ak Égypte pour voie maritime, géej gi. Dëkk yooyu lañ koy jaaral. Dëkk yu mujj yi mooy maanaam Mali, Niger, Algérie, Libye et Égypte, voie maritime ci géej gi pour dugal ko Maroc, pour ñu mën ko jàllale Europe. Kooku mani la dafa amoon benn doomu homme d'affaires bu jigéen, moom la mujjoon bëgganteel, moo tax mu divorcé woon. Ba pare am na ay terrain Bolivie, am ay kër de luxe Casablanca ak ay appartement ca Brésil ak Russie, am benn île Guinée Conakry. Xanaa kooku moo am doole. Sénégal bi ma ci intéressé, Sénégal, drogue bi mu fa daan jaaral pendant dizaine d'années, ay ministre de Macky Sall ak gouvernement Macky Sall la ko doon defal, ak ay généraux ak ay douaniers. Naa la maa ngi ñëw seen tur yéen ñëpp benn par benn. Du da ngeen dugg suñu 18 rek. Dama bëggoon toog croiser sama bras, am ñoo xam te ne kenn du ko wax. On va tout dire comme bañoo leen ci dara, on verra. Le Sénégal, l'Afrique de l'Ouest, Sénégal lañ ci njëkk a teg. Drogue yi jaar Sénégal, ni naa leen bu ñu leen nee jàpp nañu drogue 50 kilos, jàpp leen ni ñaari bateau romb na. Man maa leen ko wax te naa leen wax ñan ñoo ko doon rombal. Amadou Ba, yow mi nga xamante ni Guinéen nga rax naan da nga bëgg a jiite suñu dëkk. Wallaay, c'est que far moo metti quoi. Far des fois damay toog yëngal bopp quoi, ni allahu akbar, he nit ñi danoo far ba xalaatuñu suñu avenir u dëkk. Billaahi, Amadou Ba bu fi nekkee président Sénégal, Macky Sall forcé ba waa Macky Sall toog fi, Sénégal dina nekk un pays de drogue, un pays des étrangers. Ñun sénégalais kenn dootuñu fi xàmme. Ñun pare nañ Sénégal. Lii man maa leen ko wax. Émirat nanguwuñu ku leen rax. Quatre passeport a fi am. Bii mooy émirat 100% yi. Yenn poste yeeg yenn ndogal yi, ñoom rek ñoo koy jël, keneen du ko fi jël. Foofu ñu ci réew ñi ci ñii mooy ñi nga xamante seen papa rek ay émirat yi, seen yaay du émirat yi. Passeport am na ñoom it limite, mais nag seen condition de vie moom day baax, doo tal dara ci àdduna parce que vie de luxe ngay dund. Ñii ñooy émirat yi nga xamante ni seen yaay rek ay émir, seen papa du émirat, seen yaay mooy émirat yi. Chaque fois da ngay renouveler sa ID, comme man Zey mii di renouveler ID sama résidence, man ak yow ñooy yem. Mais ñoom dañ lay defal benn faveur parce que fi nga juddee sa yaay émirati la, am nga nun lay téye. Mais lu jëm ci këyit, papier, këyit ak nationalité moo gën a sacré ci àdduna. Man ak ñoom a yem, dañuy dem di jëli résidence chaque 2 ans ñu renouveler leen. Am passeport, wante passeport à part la, dañ koy renouveler aussi. Ku fi juddoo nag moom rek juddoo fi, nga juddoo fi rek, sa ndey ak baay doo émirati, nga juddoo fi rek, yow ak sénégalais ba jógee fee ñëw jënd résidence war a wut carte visa, yéen a yam. Kon ñii fooweewuñu loolu. Sénégal ngay dégg ay Karim, non français la woon, du français. Sénégal naan dañ ko war a fal, non Amadou Ba lan la moom, fan la juddoo, pël laam du pël, du astafurlah, non pël sénégalais sax, pas pël quoi, ma ne guinéen la wala du guinéen la. Gars yi di naan nii di xalaat ñu ni ñoo bëgg a jiite suñu dëkk ba pare, ñoo ñooy def recours quoi. Ñun sénégalais ñu toog. Nee naa la Afrique de l'Ouest bi drogue bi di jaar, te président Wydad bi 2 mois ba léegi mi ngi kaso. Ah, ban ko tëjee, 2 jours après la Wydad gagné. Boobu ba léegi Wydad joué na fi cinq matchs, gañewul dara. Cinq matchs amul benn ndam, ne en crise. Xaaj Ben Brahim moom depuis 2019 mi ngi ci kaso bi. Am na lu ma leen fàtte wax, mooy kii daal, xam nga xaaj Ben Brahim kii daal la yaay la papam dëkk. Kii daal boobu mooy kii daal bi nga xamante ni moom la français yi contrôlé woon. Assimi Goïta ñëw jël dëkk bi rek ci benn 2 semaines, mu 2 mois mu ravagé ñëpp a nekk ñëpp. Kii daal boobu xaaj Ben Brahim benn rallye Paris Dakar la ñëwoon, Escobaru Afrique bi, jaaykat drogue bi, rallye Paris Dakar la ñëw seetaan si, xamante fa ak benn juifu français, juifu français, te Kidal la dëkk. Te xoolal ba français contrôlé Kidal, rébellion yi ne fa pendant des années ak trafic de drogue bi.
Assimi Goïta ñëw récupérer ko. Maa ngi ñëwaat ak yéen ci histoire boobu, wax leen français ba Sénégal ñëm ko séqal. Yéen maa ngi ñëw, yéen am nga lu leen doy sëkk, ngeen yi lëre Sénégal yi des bandits. Salaamaaleykum kaay.